Léegi ñoo ngi taxaw ak ñoo ngi toog ki nga xam ne ni mooy engagé, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi leen di fay bu baax a baax.
Maa ngi si jàmm.
Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Maa ngi si koor gi, jàpp la de.
Pourtant jàpp na ma de, loolu la gars yi wax de. Billaahi, maa si ambiance doro. Te ñett yëpp yëpp day wàññeeku. Foog mu jàpp ma.
Alors, la ma expliqué tey sa teewaay fii?
Waaw, sama teewaay xanaa am contentement ak mbégte rek, di fier trop ci li ma teew, parce que ndaxte sama sœur la, sama xarit la. Man ak moom bi ñuy xamante, mën naa ne 4 ans ci ginnaaw, ñu ngi daje théâtre Verdure bu Mbàkke. Mu dénkoon ma ay kàddu. Vraiment mu nekk nit ku baax, nekk nit ku am personnalité aussi, mën nitam, ndaxte loo ko jàpp benn mu jàpp lu ko raw. Vraiment loolu moo tax bi ma yëgalee affaire ma ne foog ma def déplacement ma teew.
Li ñaa seen relation lan la? Mag ak rakk la wala ngeen xam showbiz moo leen boole wala lan la?
Waaw, mën naa ne mag ak rakk la, mën naa ne mag ak rakk la, parce que showbiz bi ñi ci nekk bari nañu, te Yàlla dina def dinañ dund ba dee te duñu xamante wala duñu sekk relation. Kon bu la ci Yàlla booleeg nit ki rek, jàppal ni kon am na lu tax, ndaxte maanaam qualité yi nekk ci moom moo ma doy, moom aussi li mu gis ci man mu doy ma, ba Yàlla def tey mu nekk sama jigéen, nekk sama rakk, wax dëgg Yàlla.
Ko wax danaa ndaxte nit ku sincère la, ndaxte nit ku yaatu la. Alors des fois ci bi nga gis ci réseaux sociaux yi ñu naan indi ndaxte indi ndax yóbbu ndaxte si nga xam ne nii moom moo nekkoon jëkkëram di Mario Mbaye. Alors tey boo amoon conseil bi nga xam ne nii moom nga koy jox, lan lay doon?
Ah mais mën naa ko conseiller en tant que showbiz bu ñu nekk. Boo nekkee ci showbiz moom, wax dëgg Yàlla, lu ne ngay dégg, te góomu ne loolu dérangé na ko, parce que moom moo opté nekk waykat, moom moo opté nekk nit ku siiw ci Sénégal. Mais quant à lu jëm ci wàllum sëyam, loolu mënuma ko ci wax dara, parce que musuñ ci waxtaan ba pare, sama xaritoo ak moom eggul foofu quoi. Waaw, lu jëm ci wàllum sëyam daal mënuma ci wax dara, wax dëgg Yàlla.
Mais en tant que moom mu nekk jigéen, yow nga nekk góor, peut-être mën nay wax ni yow góor nga, boo gisee maanaam jigéen buy dund loolu, lan lay def?
Ah mais xam nga nit ki moom booy bu ngeen bu Yàlla defee ngeen nekk ay xarit, li damay dégg toujours ñu naan nit kenn du la may lépp nga jël lépp. C'est-à-dire bu fekkee am na leen lu ma war a waxtaan ak moom lu jëm ci vie privée, mën naa ne dama koy waxtaan ak moom entre man ak moom ak Yàlla. Mais du maanaam damay toog ci réseaux sociaux bi naan su ma sañoon nii lay def wala nii lay def, parce que nit ki bépp conseil booy jox nit rek, jàppal ne am na tey sa biir famille problème bu mel noonu, te wóoru la ba xam mën nga ko régler. Man souvent dama naan su ma amoon benn kàddu boo xam ne su ma ko waxee ci famille jàmbur ñu juboo, ma wax ko sama biir famille, parce que wóoru leen ba xam tey sama famille ñëpp a ngi wax, ñi ma bëgg ñuy wax ñi ngi wax.
Alors ñu gis kii di Wally Ballago Seck gi dem Màkka def fa umra, mu génne ay vidéo yi doon daal doon ay polémique yu bëri bëri. Am na sax ñu jàpp ne vidéo yi warul woon génn, ñi jàpp ne Wally dafa bëgg maanaam Sénégal yërëm ko. Ana lan moo si sa xalaat?
Waaw, mais loolu moom dama naan ba tey ñu ngi ci siiw rek, siiw moo metti rek. Sénégal moom boo fi nekkee siiw moo metti. Boo defee lii ñu ne la nga waroon def, boo defee lee ñu ne la nga waroon def. Man jàpp mu ni bëgg ku ko yërëm la. Wally lan lay bëgg ku ko yërëm ci àddinaam? Koo xam ne tey Yàlla def na avant ngay nekk mag, Yàlla suturaal na la, nga mënal sa bopp ba mënal say nawle, ah nga représenté sa papa ci réewu Sénégal. Boo wayee ñu ne gongo, boo wootee ñëpp wuy si la. Man Wally pour man bëggul ku ko yërëm, c'est-à-dire moom moo demoon Màkka, moom moo dem ba ci barabu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nekk fa di ñaanal yaayam pour Yàlla yërëm ko. Man gëw gisuma ci benn erreur pour man. Sénégalais ñu baal ma si ñi ma ko sañ wax, ñu compliqué rek, mais gisuma ci benn erreur pour man.
Jërëjëf, merci beaucoup.
Merci, jërëjëf, ok, jërëjëf.
Jaajëf. Aca mbokk internet, ñoo ngi nuyu bu baax a baax, di leen ziar. Tey nag gis ngeen Awa Thiès moo nekk fii, moo ngi teew si li nga xam ne ni moo nekk ndogu Ndaxte Lo. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Maa ngi Nuyu ñëpp ñi seetaan, di kontaan ci invitation bi.
Maa ngi si jàmm. Te xanaa xiif doo wax si kaw.
Xiif naa moom parce que dama woor.
Ko woor nga?
Woor naa kay.
Ousmane ne da nga doon nelaw de.
Non, nelaw weeru koor bi en plus ndaxte xewle. Mënuma nelaw.
Alors pa lan moo doon sa relation yaa ak Ndaxte, lan la?
Ah, ndaxte nag wax dëgg Yàlla dañ daa nekk sama nit, nekk sama xarit, nekk sama sœur, nekk sama lépp, parce que maa moom bi ñu xamante ba tey, je peux dire depuis 2015 la seen Petit Gallé, te macha Allah boobu ba tey dara ñaawul. Lu ma nekk mi ngi ci moom tamit, c'est normal, lépp lu mu xewle wala lépp loo xam ne tëgg na ko, ñu def teew daal.
Nekk nañu bêtises yi nga xam ne ndaxte daaw na ko def seen Petit Gallé, parce que yéen ñaar nekkoon ngeen seen Petit Gallé.
Ndaxte am na un jour ñu doon julli fajar, mais puisque genre fajar gi julli bi da ngay nelaw, mu jàpp ba pare rek jël ndox bi daal koy def sas bi mu tàng, ma ñëw rek yor sama loxo rek tëb. Genre de base dafa ko bëgg ay affaire yoo xam ne mooy loolu daal. Moom fu muy nekk rek na nit ñi di ambiance, di happy, mooy loolu daal.
Alors tey mu organisé ndogu mel ni woole yéen ñëpp, ça te fait quoi?
Waaw, mais kontaan rek, kontaan rek, parce que genre li ko waral mooy baaxam, mooy yaruwam, mooy am respect, mooy yëg nitam. Te yaakaar naa ne ñun ñëpp kenn du star en fait, comprendre nga.
Mais terewul dañuy demalante di dikkalante. Mu nekk nit bu baax, nit bu wàccee boppam, nit bu sincère aussi, wax dëgg Yàlla. Donc c'est très normal tey bu xewlee ñu ñëw teewal ko, soutenir ko.
Yow en tant que xaritam, boo toogee saa gis réseaux sociaux yi yenn yi nga xam ne ay rumeur moo ngi am si moom ak kii di jëkkëram, lan nga koy wax?
Ma ne ko mu focus ci boppam rek, parce que liggéey la daal, je peux dire, comprendre nga, ndaxte elle est jeune, elle est belle, elle a tout. Donc Yàlla na ko Yàlla may ku gën ci moom. Su dee Mario tamit moo gën ci moom, Yàlla na ko Yàlla may.
Est-ce que jot nga si waxtaan pour nga conseil ko mu delluwaat sëyam? Parce que la plupart des Sénégal boo waxee ñu ni ñoom ñaar ay xale lañ, seen couple dafa rafet. Alors est-ce que yéen ñaar déggante waxtaan ngeen si?
Ah, wax dëgg Yàlla moom, nit ku nekk yaa xam sa biir sëy la nga fay dund, du dëgg? Nit ku nekk tamit yaa xam li nekk sa xol, mais terewul ne su sama xarit la, comprendre nga. Donc mooy li ma lay wax rek, su fekkee gën na ci moom, Yàlla na ko Yàlla, Yàlla na leen Yàlla juboole. Su gënul ci moom tamit, Yàlla na ko Yàlla may keneen ku gën.
Alors Awa Thiès si lan la nekk?
Awa Thiès mi ngi ci liggéey déjà, mi ngi ci ginnaaw Sidi di jouer ak Sidi. En plus mi ngi def carrière solo, def na une sortie de clip il y a pas longtemps. Voilà daal, mi ngi ci liggéey te am na yeneen yuy ñëw incha Allah après koor.
Est-ce que Awa Thiès kan lañ ko mën a xaar mu daal di demal boppam, daal di bañ a gis nañ ko yaa ngi sa ginnaaw Sidi Diop di awa lu neex si soirée yeeg vogue ak fépp, mais Awa Thiès la gars yi dañ ko bëgg, fan dañ ko bëgg gis Awa Thiès bi nga xam ne nii moom rek mooy yóbbu boppam en solo?
Waaw, mais incha Allah mooy li ma leen wax déjà, yow rek laay topp bi génn y a pas longtemps. Loolu rek ça montre que ne maa ngi ci sama carrière solo déjà. Nii ñu ngi nekk studio, donc après Korité gi mën ngeen xaar lu bëri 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 incha Allah.
Subatel nekkul dafa tënk Awa Thiès, Awa Thiès wala?
Non, Subatel tënkul Awa Thiès, Subatel tënkul Awa Thiès, juste que sama label la rek. Donc man damaa war a dox ñoom ci seen ay waaw, ñoom tamit ñuy dox ci man li ma bëgg. Donc Subatel tënkul Awa Thiès.
Awa Thiès Subatel, Awa Thiès The Best, est-ce que am na benn différence?
Am na différence kay.
Ban différence la?
Parce que The Best ak The Best labelu boppam la, Subatel tamit labelu boppam la.
Mais si wàllu musique laa la wax, est-ce que avancement nga si am wala lan la?
Waaw, mais bien sûr, parce que jóge nañ seen Petit Gallé, après ñu adhéré The Best Family, jóge The Best Family, après ñu ñëw Subatel. Donc sant Yàlla daal bu baax.
Jóge nga seen Petit Gallé dem Subatel, boo ne seen Petit Gallé ne Prince Art, est-ce que Awa bis mën nañ xaar mu daal di delluwaat Prince Art, delluwaat ci nga xam ne ni mooy yaayam Tata Ngoné Ndour?
Maa ngi naan maa ngi koy saluer de passage, notre maman. Moom wax dëgg Yàlla suñu yaay la, suñu lépp la. Vraiment nit ku yàgg jàpp suñu carrière la, parce que lu bëri fa la dooree tey. Donc merci à elle.
Merci beaucoup. Bon ndogu.
Kontaan naa.
Loxo bi rek, loxo bi rek laay jël.
Ci liggéey bi nga xam ne ni liggéey bu rafet bi nga xam ne moo koy def.
Ndaxte ngi def liggéey bu rafet waaye.
Jël ay ndogu di ko jox waa Kajoor li nga xam ne nii ay ndéem générosité bi nga xam ne ni moom si moom, à chaque fois ñu koy gis si kanamam buy wëy, gis nañ ko moo ngi noonu. Mu doon li nga xamee ni lu rafet la mbokk internet bi Télé Sénégal.
Gis ngeen ko daal di ñëw fekk ko doomu gaynde yi ay kiiwam mu nekk nag exemple bi nga xamante ne waxuma la mais askanu Sénégal, mais ñu bëri war xalal war nañ mën a jël exemple ci ki nga xamante ne dafa jël nga jël benn doomu
Musi na ñëw, na ñëw.
Mbokk artiste yi, xale yi
Yàlla rek tax, ndax nit ki lépp looy def
Def gistal wala nga ànd ci ak gistal même si bëgg doo am réellement du tax ne li mu def ni wala daf ko def.
Nañ leen dem fële ci kaw koñ côté tali papa fi la nekk. Ah, yéen newoon naa la ngeen xam. Delloo delloo delloo. Moytu, delloo ci yow, delloo ci yow.
La tëj lii bi, la tëj lii bi.
Wuy la ma fii daa bare yaa ngi door a waay moom sunu maman ay joxal ma taabal, joxal ma taabal, moom mooy sunu yaay. Allahumma amiin, yaa moom lépp, yaay sunu yaay, yaa ngi njaboot.
Mais.
Dimbali leen ma sama waa koñ, bu ñu sote kenn. Am na ñoo amul fële. Sama waa koñ bu ñu sote kenn. Dimbali leen ma.
Léegi